Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois sur bpactu.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Ñu ngi toog nag ak Mame Cheikh, Mame Cheikh Niang bu rakku Ndongo Lo. Mu nekk koo xamante ne ni doon ndaanaanam moom, yaakaar naa ne bu ñu nee rakku Ndongo Lo rek, mun nañ ne fa la raay bi téenee. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di la siyaare, di la jox sa wàcc waaye di nuyu waa àdduna, rawatina waa Sénégal gi ma dëkk. Di ñaanal sama ñaari waajur fan tëdd, Yàlla leen gënal fi ñu jógee. Di ñaanal Ndongo fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jógee, ak képp ku mu fa fekk ak képp ko fa fekk.
Allahumma amiin.
Waaw.
Bu yàggul dara rek la ñu feete génnub àdduna Ndongo Lo. Noo ko dundee woon?
Waaw, mais dund ko ak Sénégalais yi, ñu àndee kook man, wan la ni leen lu leen tiis la. Lu nu metti lu la tamit, mais xam ni it Yàllaa ko dogal. Ndax Ndongo xajoon na fi. Waaw, ak chaque fois comme ñun niñ ko bëggee, ñun fameem bokk ak moom ndey ak baay la ko ay soppeem ak ñeneen bëggee woon. Ndax xajoon na fi. Waaw.
Am na solo trop, xajoon na fi. Mu nekk loo xamante ne ni moom bari na sax ñu koy jooy ba léegi. Nga nekk ci milieu musique, milieu bi jékki-jékki jaxasoo, mën nañu ko wax. Dañoo jóge ci couvre-feu, ñu ne ubbi nañu saali na waykat yi dem way ji. Premier jour coow am, Wally Sidi Diop tëgg naa mu tas ko ak yooyu. Ñu demaat, ñu ne tëjaat nañu ba yëfi. Wally génnee son barki Dembo Ndiaye, ci même jour Sidi génnee même son, même titre. Noo gisee loolu yow en tant que artiste?
Waaw, mais non, xam nga, comme li may wax rek saa su ne, man dama visé koo xam ni muy Ndongo Lo mi nga wax, sama mag la, ñu bokk ndey ak baay. Way na ba jóge fii, kenn mësu koo xamee wax ju ñaaw wala kenn xamee ko coow.
caaxaan,
Moom li muy cooyee mooy wayam. Day way, comprendre nga? Loo xam ni dina la jëmale nit ñi fenn, wala dina way loo xam ni dina mën a jariñ nit ñi, comprendre nga? Ba tey looloo sabab wayam di dund. Te dañ ni Maam Cheikh ni rakku Ndongo Lo, waxuñu Maam Cheikh personnellement. Am na ñu bëri ñoo xam ne buñ may suivre, Ndongo Lo moo tax.
Da ngeen am sax lu ngeen nduróo la, ndax boo ne woon Ndongo da nga naan bu Sëñ Fàllu.
Voilà.
Yow boo nee Maam Cheikh da nga naan bu Ndongo Lo.
Voilà. Léegi kon loolu noonu Yàllaa ko dogal sama digganteeg moom. Kon doon na loo xam ne nii li may def rek mooy kéwél du tëb doom ja bët. Tracé bi mu jaar mu rafet, noonu laay jéem a jaar mu rafet.
Yëkkati micro bi.
Ndax dama xam ni tey bu doon dund, maanaam musique, situation bi day réglé, comprendre nga? Léegi comme que moom dundul te man maa fi nekk, fas yéene jël relève bi, incha Allah damay ñëw régler situation bi.
Da ngay ñëw régler situation bi. Su ma la déggee bu baax, kon Mame Cheikh dafa ñëw ngir dut baaraam ci li nga xamante ne ni moom la nit ñi di ragal dut baaraam.
Non, pas dut baaraam, mais am na loo xam ne àdduna amul solo. Te jàmm gën loo gis. Comprendre nga? Jàmm moo gën loo gis ci àdduna. Te li ko mag ji daan waxee rek, Ndongo nee na moom waxam ji jàmm lay raas, sama xol bi jàmm lay raas. Kon du ma def lu dul ñëw régler situation bi rek.
Mais naka nga ko nar a régler? Parce que coow li moom fi mu toll nii ñëpp a jaxasoo, ndax Wally génne na, Sidi Diop génne na, te kenn mënu laa wax ni kii moo triché diw wala kii moo jóge fee ñu informé ko.
Waaw, mais déggoo li ma la wax, incha Allah du yàgg dara, di nga xam nan laay régler situation bi. Bu soobee Yàlla du yàgg dara, incha Allah. Waaw.
Est-ce que am nga message boo xamante ne ni buñ la ne woon pëkk-pëkk rek pour nga lancer ko Sidi Diop, di nga ko am?
Non, man xam nga problème bi nag mooy dafa am loo xam ne nii, maanaam dafa am loo xam ni maanaam munuma see sori. Comprendre nga? Ndax tamit nit ki lépp looy wax rek na doon lu la leer. Si amee dégg? Waaw, am na loo xam ne du ma si sori daal. Waaw, mbiru aar la, affaire de aar la, te aar dafa garaaw. Comprendre nga? Man personnellement, man Maam Cheikh, sama bopp laa xam ak li ma war a def ak li ma war a jëmale kanam. Loolu laa xam quoi. Xam nga nit nettali say géntu moroom. Olof a ko wax. Maanaam loolu sopp lay mën a doon wala nafiq, mais boo tëddee nelaw yeewu ñun la loo gént di nga ko mën a nettali. Loolu laa mën a nettali.
Loolu nga mën a nettali, te bari na loo xamante ne ni su ma juumul, fekkee nga ko diggante Sidi ak Wally. Muy ñëw ci soirée, du ma ne ko tuddee bëf, mais muy ñëw ci soirée, yow nga nekk ci ginnaaw di ko fa gis, mu ñëw ñu rafetal, yaatal ba mu yaatu. Mais léegi on peut dire que loolu mënatul am parce que ni mu demee la.
Waaw, mais tamit mooy comme li ma la wax rek, xam nga am na loo xam ni maanaam boo si waxee.
Comprendre nga? Maanaam day mel ni dafa fekk ni daa am loo xam ne ni yow da nga ko si xam wala nga yëg ko si wala nga dégg si. Te tamit ku dee ak sa bàmmeel, te lii way rek la. Comprendre nga? Musique la, am na yoo xam ne jaru ko. Déggoo ma ne dafa am lu ma visé muy sama mag Ndongo Lo, maanaam lu rafet li mu def ba léppam rafet, loolu laa fas yéene maanaam jéem a tàmbalee foofu. Waaw, jéem a tàmbalee foofu, gën koo rafetal. Waaw, man si loolu laa nekk quoi, si dynamique boobu laa nekk. Yow li ma la wax rek maanaam tënk na wax, comprendre nga? Dinaa ñëw régler incha Allah situation bi am si musique.
Xam nga, régler situation mun na nekk ci façon yu bari, parce que Tarba Mbaye, man j'en suis sûr et certain, ku ko jëloon interview avant muy génne son danaan la damay régler situation bi. Te bi mu ñëwee dafa yokk ci xar mi karaw. Parce que dafa ñëw toogloo Sidy Diop palaasam d'après ni mu woyee.
Ah waaw, mais xam nga nee naa la kenn ku nekk ak sa gis-gis ak kenn ku nekk ak li nga xam, comprendre nga? Ndax man ne du ma tagg tey xëy suba xalab.
Déedéet.
Est-ce que may dégg? Bu fekkee du milieu art dund naa see kenn lu rafet, Wally Seck la doon, comprendre nga?
Laka lan ngeen dund yéen ñaar?
Mais Wally Seck moom fi njëkk a jëlee yóbbu ma ñaari yoon Europe, moo tax ma taxaw seenu Bercy. Du ku ne fay taxaw, moom moo tax quoi. Waaye Yàlla si moom la ko jaaralee mu yóbbu ma fa. Comprendre nga? Dund ak man lu nice si àdduna, lu àdduna bépp teg seen.
Présenté le public bi.
Présenté ma public bi. Yóbbu ma, wërale ma Afrique, mën naa ni Sénégal gépp. Fu ne teg na fa seen woyloo ma fa ma way. Comprendre nga? À grâce Ndongo Lo. Kon man loolu noonu laay jéem a topp, suivre ko. Yaa may dégg? Maanaam du ma tagg tey suba ma xalab, xaw ma loolu.
Du yëfi gor.
Déedéet. Man li ma xam si moom rek laay wax. Comprendre nga? Mais man personnellement, man Mame Cheikh, am na lu ma war a indi incha Allah lu bees.
Li nga nar a indi moom moo nar a démarrer sa carrière solo wala da nga koy ñamali rek bàyyi noonu?
Non, ñun kay dégg li ma la wax ba Ndongo génnee àdduna, maanaam si misaal. Ñu xam ne lii yat wi dal danoo dal te lu war la lan koy def, lan ko tàmbali di ko def. Comprendre nga? Ba nu lu sunu borom namm si ñun rek muy noonu. Waaw.
Noonu la demee, li borom bi namm ci yow rek mooy noonu. Ñu tëjee ko benn question, bu dee xam nga ci dara, diggante Ndongo ak Wally.
Waaw.
Am na différence?
Comme?
Parce que non, seen dundin ñoom ñaar ni ñu meloon, parce que fréquenté nga Ndongo même bu dee yàggul. Diggante Ndongo Lo ak Wally am na différence?
Comme différence bi, comme ça
Maanaam ñoom ñaar lan moo nekk seen atu?
Non, mais Ndongo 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 la, Wally Wally la.
Parce que xam nga parfois da ngay gis nit nga ni diw de comme diw. Wally Seck ñu bari bu woyee ba yëngatu sax da nga naan Alioune Mbaye Nder.
Waaw.
Parfois doo ko xool gis mu def dara sa xel dem ci Ndongo.
Ndongo amul.
Waaw, lan la jël ci moom?
Ndongo Amul kenn kuy taxaw fii nii di way, yore micro di way. Génération bii nii te bëggoo Ndongo Lo, fan woo Ndongo Lo. Soo ko waxul it, boo woyee sa way ba mu noppi, boo ko tegee ma génne la si daray Ndongo Lo.
Ay clé Ndongo Lo.
Waaw. Te it am na lu mu def si musique bi loo xam ne macha Allah. Tax na it ñu bari di way. Tax na ñu bari gëm ni war nañ doon dara si way. Loolu moom def na ko fi. Waaw, mais lépp da ko rafetal nag. Man nag loolu laa bëgg a doxee quoi.
Du pour tiital la, du pour nag yat bi yen bi diis sa kaw, mais est-ce que xam nga ne charge bu diis moo nekk ci sa kaw?
Waaw, mais lu yomb baaxul.
Parce que doon rakku Ndongo Lo rek déjà charge la, nga war a indi nag ay produits yoo xamante ne nii ku ko déglu rek xelam dafa war a dem ci Ndongo Lo.
Waaw, mais déggoo li ma la wax, Ndongo Lo naam bu fekkee ween wi mu nàmpee tokkantal si moom laa nàmpee. Te nee na li nit ki nàmp ak li nit ki for mënta yam. Li nga nàmp deret lay doon si yow. Li mu doon sama mag nag sax moo ma sonal. Ndax kon boo nee Ndongo Lo kuy way. Maam bu doon dund boo nee Ndongo kuy way dina arrêté la muy way geesu.
Séntu.
Waaw, ni comprendre nga. Loolu nag loolu lu diis la si man. Moo war a tàmbalee fi mu yemoon départ yéeg.
Parce que 5 ans de carrière la def.
Waaw.
Coow li na kur suñu borom def li gën.
Waaw.
Léegi 5 ans de carrière yooyu yëpp, carrière xaw ma nu koy waxee, carrière xaw ma carrière.
Maanaam 5 ans la doxal rek, Yàlla jël ko.
Noonu koy waxee. Waa, léegi 5 ans yooyu mu doxal yëpp, lépp rafet. Mu dëxañ ci ñetti album. Daanaka mën naa ni benn wayu Ndongo Lo bu ne, benn morceau si album yooyu, album bu ne benn morceau bu ne mën na nekk trois morceaux wala quatre si li xew léegi ak li may dégg léegi.
Maanaam dalaa bàyyil ay thèmes yu bari.
Waaw, déggool ma lax ñi mu ko mën naa ñi mu ko bàyyi sax bari na. Te maanaam li ma dénk, ma xam ma yor ko, téye ko, maa ngi ak moom te dinaa ko jox Sénégalais yi incha Allah.
Kon rendez-vous bu suba incha Allahu rabbi lañ ko mën a am.
Waaw, suba incha Allah. Waaw, dinaa régler situation bi comme ni ma la ko waxee rek, bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Tàkk.
Boy Pikine la ma bàyyi nga tàggatoo ak internet yi.
Waaw, di leen wax rek comme niñ ko gisee rek, waa xam ni àdduna amu solo te fii àdduna la, loo gis tey jeex. Ñu jëfee la maam Abdou Aziz Daaru wax rek, nan tàppe xol yi. Ndax buñ tàppee xol yi rek, maanaam sunu borom wàcc xewalam yi. Di ñaan tawat bi ne si réew mi gàllankoor ñëpp, Yàlla na ko sunu borom teggi ba kenn ku si ne nekkaat say activité. Waaye li may waxoo rek, dinaa régler situation bi man maam Cheikh, te bu jeexee jeex na. Wasalaam.
Mais nag maam Cheikh nag, yow doo situation moom doo ko réglé noonu ni rek ne wasalaam, jarul reetaan. Maam Cheikh, da nga koy tëj parce que situation bi du nii nga koy réglé. Man dama leen di tàggu, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allahu rabbi ak keneen. Mais moom itamit da leen di tàggu ak li nga xamante ni moom mooy baatam bu neex bi ko Yàlla buur bi jagleel. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi.
Ki may bëgg a way mooy taddi ko roy, ndaanaan li wayoon ba jóge fi te lépp rafet, muy Ndongo yaay Mareetu Faal, moo fi wayoon naa ne ar bi dafa yaatu comme géej, ku ne na nga fexe sa gaal di tëmb sa kaw a kaw tey bañ di diig. Loolu buñ ko defee yaay booy, ku ne li nga bëgg dina am, ndax laminooy laminooy, ku ne am na kala neex, na nga fexe ba dajeek moom, bégal ko ba mu bég. Loolu laay ñaan si ñun ndaanaan yee, ndax bilaay ku ne am na ki la neex.